Maa ngi koy wax barki démb, fenn foofu rek la Yàlla mas a nekkee magicien, Yàlla nekk lu xuskat.
Ci fan?
Bi muy defar jigéen.
Déet waay, professeur.
Waaw, bi Aadama dundee ba nekk nit, mu bokki Xawaa ci wetam. Gis nga clonage boobu ma la doon wax, comme ni mu njëkkoon di bindee, nga jékki-jékki rek mu mel ne benn division cellulaire. Mu ne boqet génne Xawaa ci wetam. Mu taxaw na le Xawaa moo sutoon Aadama tuuti tuuti.
Maam Xawa moo sutoon Adama.
Moo sut Aadama tuuti. Bu ñu taxawoon ñoom ñaar, da koy génn tuuti. Mais Aadama dafa weex, Xawaa dafa weex tàll. Aadama dafa xawoon am ay taches yaram bi te xonq. Dafa am ay taches yu weex ak yu xonq, dafa ay taches yu ñuul ak yu weex, mais dafa xonq. Mais Xawaa dafa weex, karaw gi gudd bay egsi ci digg li, karaw gu fin. Aadama boo ko gisee dafa njool, am baat, am ndomba baat, am karaw gu rafet gu fin gu sew wàcc ba ci mbagg yi, mais amul sikkim, amul barbe, amul moustache. Mu am mbagg yu yaatu, doon mesurer 30 mètres, muy 60 xasab.
Maam Adama 30 mètres la doon mesurer.
30 mètres la doon mesurer. Musta am sikkim, musta am moustache. Bët yu yaatu la yoroon nii, bët yi dafa amoon ni longueur, xef yi gudd, mu am mâchoire rafet, costaud. Mais ku am yar la woon, ku dal la woon, ku tegginu la woon. Ku amoon kersa la moom Aadama, ku amoon kersa la. Yàlla xëy nag togg ci biir Aadama ak ci ndiggal Xawa ak ndiggal Aadama lu mën a jur seen descendance.
Allahu akbar.
Mu génnee man niyu xalaqal insaan min salsaalin min amain masnun.
Waaw, allahu akbar.
Ci ban bu tooy boobu la leen génnee ñoom ñaar defar. Wala xad xalaqnal insaan min sulalaatin min tiinin. Summa jaalnaahu nutfatan fi xaraarin makinin.
naslahu fi Makinin.
Summa jaalnaahu nutfatan alaqata.
Summa ja'alna nutfata alaqatan.
Fa xalaqna
xalaqna al-alaqata mudghatan. Fa xalaqna al-mudghata 'idhaman. Fa kasawna al-'idhama lahman. Summa ansha'nahu xalqan axar.
Yàlla ni
fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin.
Ahsanul xaaliqin. Xam nga lu doy waar foofu?
Waaw.
Bi Yàlla ne alaqa, parce que baat bi li muy firi mooy kii.
Lu mu deret wala?
Non, sangsue mooy sax boobu di manque deret. Moom lay firi, sax boobu di manque deret. Te xam day ñëw tafu sa yaram bi nii rek, di pomper sa sang bi. Moom la ko Yàlla tuddee. Scientifique ñu waaw, mais lan moo tax Yàlla di tuddee lii nii? Après lañu soog a comprendre ni effectivement fécondation bu amee ba pare, zygote bi dafay fixé wu ci utérus bi, di pomper sang bi ci yaay ji, di développer. Moo tax Yàlla tuddee ko sangsue.
Allahu akbar.
Waaye li leen gën a jaaxalaat, Alxuraan waxaat leen ko, mooy daf ne leen après lumboo damaa defar ay yax, ëmbee yax ya yàpp.
Waaw.
Ñu ne non, Alxuraan juum na. Yax yi kay mooy développé ci biir yàpp yi. Liir bi kay day nekk yàpp ba pare, yax yi di màgg ci biir bi.
Fa kasawna al-izaama laxman.
waaye ab squelette Fa kasawna izaaman laxma. Ñu ne non, mais après il y a 40 ans ci la ñu am ay appareils yu gën a sophistiqué. Lañ gis ni effectivement ndekete benn squelette mooy am ba pare, yàpp yu développé ci kaw yax bi.
Ok.
Te boobu li ñu jàppoon mooy dañ ne Alxuraan dafa juum. Après lañ soog a gis ni ndekete li mu wax mooy dëgg kat. Yéeg yée ndekete squelette buy nag 2 centimètres lay mesurer, moom lay doon liir bi, squelette yax kese, mais yax yi day nooy nag. Moom mooy après muy développé chair bi defe ci kaw mu nekk liir. Ñu soog a comprendre ni kon li moo tax Alxuraan di wax loolu. Moo tax Yàlla bu ko neexee bàkku.
Fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin.
Ahsanul xaaliqin. Bu koy waxee ñu d'accord ko. Donc noonu la créé Aadama ak Hawa. Ñu nekk ay mbindeef, commencé nag di jur ay doom.
Léegi professeur, ma relancer foofu.
Voilà, xam nga Hadj Malick, maa ngi koy wax barki démb, fenn foofu rek la Yàlla mas a nekkee magicien, Yàlla nekk lu xuskat.
Ci fan?
Bi muy defar jigéen.
Déet waay, professeur.
Waaw.
Allahu.
Kenn musta jàng fenn ñu la bi ñuy bind Xawaa nii lañ ko bindee. Da nga xëy ñu la Xawaa génnee nañ ko ci Aadama. Aadama xamul lu Xawaa juddu. Boobu moom mi ngi nelaw.
Allahu akbar.
Dafa yeewoo ci nelaw, gis ndaw su toog nii di ko xool. Mu gis Xawaa toog ni nii, jël ñaari conce yi def ko nii, jël sikkim bi teg ko ci di fixé ko di ko xool. Aadama di xefet yeewu, gis ndaw su toog di ko xool.
Moo tax am na ñu ko définir comme le verbe divin.
Si vous voulez, Yàlla waxul kenn secret bi mu fabriqué jigéen. Dafa jëriñ ni ko taf taf taf. Xam nga expliqué naan Aadama maa jël Aadama, jël ban ba tabax, weer, wowal, nangam nangam. Ñu xam ñun ñëpp ñu xam ne Aadama nii lañ ko defaree, mais Xawaa nu ñu ko defaree kenn du la ko wax, kenn xamul.
Déedéet, même ci Alxuraan sax, yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waxida, waaye wa xalaqa minha zawjaha la wax. Waxul
Kese.
Kese.
Loolu rek la wax.
Rek.
Léegi nag wa basta minhuma rijaalan kasiran Wa nisaan kasiran.
Waaw. Rijaalan kasiran. Wallaay, mais mënuñu kenn wax lu xamuñ. Secret Yàlla la, jigéen secret Yàlla la.
La ilaha illallah.
Moo tax Moo la gën a xam yow ni nga ko xamee. Sa jabar ni mu la xamee, yow xamee woo ko.
Ah di.
Waaw. Sa jabar ni mu la xamee, xam nga ne xamee woo ko de.
Lan moo ko jox force boobu?
Parce que da lay observer, dafa silencieuse, day esquiver, day nekk ci sa wet di la lorñe, di la jàngat, te tuuti lay wax.
La ilaha illallah.
Yow boo dikkee mu nax la, jiital la ca kanam ne yow kay yaay borom kër gi, yow kay yaay sama borom kër, yaa moom kër gi, yaay nangam nangam, te yow xamoo ne yow booba fas wu ñu ngalaab nga, dañ lay nax rek.
Waaw, genre Alaaji Njaay yeeg Baye Sarr yi.
Professeur, loolu doy na waar ah.
Waaw, xam nga lan moo tax fi Iblis échoué, Xawaa réussir fa? Adama bi ko Yàlla bindee nee na ko: Adama, moytul Iblis, sa noonu la. Ci Iblis rek nag la ko xamal ni ko moytu ko, waaye néew ko mu bàyyi xel sa soxna. Néew ko moytul jigéen. Dana ko rek moytul Iblis, sa noonu la. Adama fas loolu. Te Adama amul histoire, amul histoire bu muy jànge. Yow am nga histoire booy jànge.
Waaw.
Man nga ne ah, Alaaji Maalik de keroog ba mu nangamee, kon kay yonent bi kay keroog ba mu duggee fii, Cheikhu Tidiane Serif kay, maam borom Tuubaa kay keroog ba mu ñëwee ba yow ci yooyu ngay jàngate ba tax nga ne kon man nii laay def, nii laay mel.
Waaw.
Adama nag amul fu mu jàngee moom, kenn fekku fi, kenn fekku fi benn histoire, zéro téere. Moom daf ni cëpp zéro téere, zéro. Moom kese amul fenn fu muy jàng, amul benn expérience bu muy jëlee ci kenn, moom cundum. Mais kooku sëñ bi juum war na koo yomb lool.
Dëgg la.
Juum war na koo yomb lool. Moo tax Adama mbër la. Bi Iblis dikkee ci moom ni ko lekkal, tegal ko maletu xaalis ak fetal. Noonu laa la ko mën a tuddelee. Li may tuddee maletu xaalis ak fetal mooy lan? Bu ngeen lekkul garab gi da ngeen di génn aljana, loolu mooy fetal gi. Boo ko lekkee da ngeen di nekk ay yàlla fi ngeen di sax, loolu mooy maletu xaalis bi. Xam nga dafa am risque. Iblis waxuloo ni ko ah doom, ndax xam nga lu tax Yàlla ba ngeen lekk garab gi? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko Yàlla dafa na mu bis mu génne leen yaa soxna, waaye bu ngeen lekkee garab gi dootu leen mën a génne, moo tax mu bañ ngeen lekk ko.
Ah, moo tax mu ne ko hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin la yabla.
Wa mulkin la ay yàlla sax ngeen mujj faf nekk, Yàlla du leen mën a génne ci aljana.
Allahu akbar.
Ñu ne ah, mu nekk risque bu garaaw. Est-ce que léegi Adama man damay jël risque bañ a lekk garab gi, am risque mën a génn aljana, wala damay nu may def? Malgré tout ça mu ànd ak xelam ni ko yow seytaane nga. Seytaane dem ca soxna si. Dikk ni Xawaa, ma doom, xam nga lu tax seen jëkkër? Xawaa bul fàtt ni kenn néew ko moytul Iblis, kenn waxu ko ko. Adama rek lañ prévenir.
Waaw.
Waaye daal di xàmp, moom dafa xàmp rek ñu dal ci kaw. Lu tax loolu?
Responsabilité bi moom lañ ko waxoon.
Jërëjëf, moom la ñu responsabilisé. Moom la ñu ko Adama yow la kat, yooyu responsable bi. Bu Xawaa dikkee bu nu ko yow lu tax nga def lii nangam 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 sànnil, kon Yàlla du leen def dara. Waaye dafa succombé.
Parce que professeur, li ma jaaxal foofu ci responsabilité bi, Mamadou, alquran ba mu daj amul fenn fu Yàlla di tuddee turu Xawaa. Existé wul ci alquran.
Waaw.
Yaa Adam rek lay wax.
Waaw.
Uskun anta wa zawjuka.
Waaw.
Moom xoolal ay damir rek la koy jox.
Effectivement.
Waaye fu mu waxee Adam wa Xawaa turam carrément, parce que responsabilisé wu ko dara.
Responsabilisé wu ko.
Ah, je comprends.
Te en réalité, responsabilité bi gën a diis, jigéen la ko jox.
Ah di.
Waaw, mooy defar société.
Dëgg la.
Jigéen moo koy defar. Xam nga lu tax moo koy defar? Mooy defar kër.
Moom jigéen.
Waaw. Président de la République, ci kër lañ ko formé.
Dëgg la.
Yaay la am mu yor ko ci kër. Di ko dóor. Jonkanal fii, taxawal fii, jaaral fii, di ko sang, di ko futti, di ko solal mbubb ak tubéy. Sëriñ bi ñuy yaakaar waajur la am bu jigéen. Boo xam moo koy yar, di ko jaarale fii, di ko génne fii. Noonu la moo tax moo responsabilité bu diis la.
La ilaha illallah.
Mais li doy waar mooy lu tax Xawaa réussir loolu ci Aadama. Xam nga ñun ñëpp, góor ñëpp, léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne xam nga du dëgg, mais da nga koy def.
Dëgg la.
Ñëpp léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne yow xam nga ni lii du yoon, mais da nga koy def.
Da nga koy def.
Léegi loolu lan moo tax nga def ko? Ñett yi damaa xamul ban la ci.
Ban ak ban ak ban?
Da ngaa nopp sa jabar moo tax nga def ko, wala da nga koo yërëm moo tax nga def ko, wala da ngaa faible moo tax nga def ko.
Effectivement.
Ah imam.
Da nga ko nopp.
Ñett yooyu laa xamul lu tax nit léeg-léeg sa jabar def loolu loo xam ne xam nga ni du yoon, mais nga dem def ko.
Te
Ah, loolu de xam naa ni ñoom Alaaji Asa kii.
Waaw, tey ñu ko laaj.
Ibnu Njool Fuuta.
Ah waaw.
Góoru benn jabar yi.
Waaw.
Waaw. Am dañoo faible ci seen soxna.
Faiblesse la kon.
Waaw, ah.
Ndax da nga ko yërëm.
Wala.
Ndax da nga koo yërëm moo tax nga def ko.
Wala mbëggeel.
Wala da nga koo bëgg moo tax nga def ko. Wala da ngaa faible moo tax nga def ko.
Kay.
Te wóor na la lii du yoon li mu lay def loo nii, li mu bëgg nga def ko nii, xam nga ni du dëgg, mais da nga koy def rek pour lu ko neex moom. Loolu lan moo tax loolu faible la, da kaa faible rek moo tax nga def ko, wala da nga koo bëgg moo tax nga def ko, wala lan, wala da nga ko yërëm daal moo tax nga def ko.
Kay.
Laaj nañ ko.
Adama lan moo tax mu nangu ko? Parce que Adama doful, xam na bii bis di keneen ko seytaane ko, kon dafa mel ni xam na ni seytaane la. Mais jabar jee tax mu def ko. Moo tax Yàlla ni Adama dëgërul. Wala xad ahidnaa ilaa Adama min xablu.
Fa nasiya.
Fa nasiya.
Walam najid lahu azma.
Hazma mooy dafa yéen bu ngeen ko ñemee tudd.
Effectivement, waxal rek.
Dafa faible.
Waaw.
Il a cédé quoi.
Dafa cédé quoi. Waaw, yéen dama koy ragal lu tudd rek.
Jarul ragal nag.
Par orma.
Waaw.
Ndax bëri na ci kër yi, jarul ragal de.
Ah.
Mais ñett yi nga wax exactement, ñett si ñett yooyu rek lay dellu.
Ala kulli haal.
Soit da nga ko bëgg.
Waaw.
Soit da nga faible.
Waaw.
Soit Da nga ko yërëm.
Da nga ko yërëm.
Da nga ko yërëm.
Waaw, parce que li ngay wax ni tudd dañ ko tudd, am ñu ko interpréter le verbe divin, dafa mel ni lumière am moom jigéen bi. Lumière am bi nekk ci moom. Moo ëpp bi nekk ci góor.
Waaw.
Parce que góor bi tudd nga matière bi. Mais jigéen bi ba tey gisoo matière bi.
Kenn waxu la matière am fan la.
Allahu akbar.
Te li yaramam attan moom rek moo ko attan, moo ëpp doole góor jigéen. Moo gën a dëgër góor jigéen.
Ah.
Est-ce que kon on a le droit Ah, El Hadj Malick, est-ce que on a le droit kon di wax ni diw dafa ragal jabaram?
sexe faible.
Est-ce que am nañ droit wax ko?
Ah, je ne sais pas, man loolu mënu ma ko àtte. Loolu xëy na ñoom Hadj Malick mën a àtte ba xam diw dafa ragal jabaram ou pas.
Léegi xam nga man ban problème laa am.
Waaw.
Muy mu nekkaale question sax. Xam nga léegi wax nga ci wàllu jigéen, pouvoir bi. Mais léeg-léeg nga dégg ku ne la na ah ñoom jigéen ñi xëy na bu ñu meree tamit, parce que par tempérament lañ koy waxee. Ah waaw, ëmb moom góor attanu ko ndax moom lañ ko njëkk a teg mu xëm, xaw ma mu dee. Ñu teg ko jigéen.
Mu xëm.
Mu xëm. Mu mel ne góor attanu ko, jigéen a ko attan. Parce que sànq da nga wax ne puissance su jigéen moo ëpp doole puissance su góor.
Moo tax Effect yaramu góor attanul ëmb am doom.
li nekk ci moom nekkul ci kële.
Góor bu ëmboon am doom day dee, wala bu deewul day nekk sagaru nit, dootul wérati, yaramam attanu ko.
Allahu akbar.
Góor dafa mel ni bant bu wow, jigéen mel ni bant bu tooy. Bant bu wow moo gën a ñeme, moo gën a mën a toj, waaye moo gën a mën a damm.
Dëgg la.
Mooy góor moo gën a ñemee contact physique, waaye moo gën a gaaw a dee. Jigéen moo gën a souple, mais moo gën a résister le temps.
Dëgg la.
Moo tax moo ëpp longévité góor, moo tax jigéen a ëpp gën a gudd fan góor.
Jigéen.
Mooy gën a gudd fan góor, moo ëpp espérance de vie góor jigéen.
Ok.
Foo dem ci àddina bi, kër gi yëpp borom kër ga dee na, jigéen yaa nga fa.
Dëgg la, dégg naa dëgg, ñoo fay mujj de.
Borom kër ga dee na, jigéen ñaa nga fa.
Est-ce que.
Toujours même feebar yi am, li muy rey góor moo ëpp li muy rey jigéen. Corona bi fi jógee, y avait beaucoup plus de d'hommes li mu rey que jigéen. Jigéen moo gën a mën a résister les bactéries. Gis nga ba ñuy nekk, ba ñu juddoogul, ba muy nekk spermatozoïde. Buy góor sëyee ba xel li liquide boobu nga xam ne mooy am doom.
Waaw.
Sperme yi dafa am ay góor ak ay jigéen. Bu góor bu duggee doom ji góor lay doon, bu jigéen bu duggee góor bi doom ji jigéen lay doon. Doom ji nekkeewul jigéen ci biiru yaayam, ci baayam la nekk góor wala jigéen.
Aha di.
Waaw. Baayam moo génnee ay doom ak ay jigéen, ay góor ak ay jigéen sotti. Léegi nag ñoom spermatozoïdes yooyu dañuy njëkkante jëm ca ovule ba. Ñoom ñëpp Waaw, yi la ñuy njëkkantee jëm ca ovule ba pour dem dugg fécondé ko.
Ah, mu nekk na de.
Bu ñëwee dañ koy tawaaf ba benn dugg. Bu ñuy dem, yu góor yi ñoo gën a gaaw, ba ñooy gën a xaw a sew nii, geen bi gudd, dañuy gaaw. Yu jigéen yi dañoo xool ñoo gën a yeex, dañoo rëy. Dañoo xaw a plat.
Naan doom bu jigéen ci jigéen kii la, doom bu góor ci ku góor ki la nag, yooyu nag yooyu.
Déedéet.
Yooyu du wax dara de.
Du ci kenn. Ku góor ki génne na ay góor ak ay jigéen sànni.
Ok.
Ku jigéen ki ovule bi, ñoom sperme yooyu ñoom ci ovule bi rek la jëm. Bu ñëwee ñoom mbooloo mee koy wër. Ba si yàgg rek Ku nekk di teg bouton, di làmbatu di làmbatu, ba si yàgg rek kenn ni cabax dugg.
la.
Bu kenn duggee rek ñi si des yëpp dañuy dee.
Allahu akbar.
Ay millions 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 ñooy dee. Léegi nag yu jigéen yooyu, yu góor yi dañoo gaaw a dee. Ñoo gën a gaaw, mais dañuy gaaw a dee.
Ndax acide yi ñuy traversé, obstacle yi ñuy traversé da leen di rey. Yu jigéen ñi nag ñoo gën a yeex, mais dañoo mën a résistante, dañu résistante.
Ah, moo tax jigéen ñi ëpp góor ñi.
Moo tax jigéen ñi ëpp góor ñi. Dañu résistante, ñoom dañuy résister obstacle yi ak acide yi ba jàll ba egg. Yu góor yi nag bu bare day dee bala ñu egg. Ñooy fëlëx fëlëx yi jiitu, mais duñ fa mujj, li ci ëpp duñ mujj, du ci egg.
Mais est-ce que mun scientifiquement mën nañu démontrer que ni Kaaba gi, c'est le centre du monde?
Évidemment, Kaaba gi, c'est le centre du monde. Keroog wax naa ko, boo xoolee li tax Yàlla tuddee ko Umul Qura, parce que suuf si foofu la tàmbalee.
Ca Kaaba.
Macha Allah.
Ci Kaaba gi li njëkk a génn, suuf si ñuy dox. Muy continent yi su France ak Amérique ak Afrique ak Asie ak Océanie, suuf si dafa mel ni fleur bu doon génn ci biir géej gi. Dafa mel ni àdduna bi lépp dafa nekkoon benn boule boo xam ni am na suuf ca biir géej gi ëmb ko. Léegi nag beneen suuf war a génn, déplier wu, lalu ci kaw géej gi pour que mu nekk continent yi.
Macha Allah.
Léegi nag loolu fi njëkk a génn ci loolu mooy Màkk. Moo tax Màkk def benn xur kulu la. Moo tax Màkk, pour nga dégg fa tremblement de terre dana jafe.
Ah di.
Parce que dafa nekk fu wóor. Yàlla yoo tax Yàlla dëkk bu wóor bi. Voilà, baladul amin.
Waaw.
Parce que fu wóor la, fu garanti la. Foofu bi mu génnee, foofu la génnee waale kaaba or ga fi nekkoon lu jiitu Aadama. Malaaka yi daan ko tawax pendant ay millions d'années, te boobu Aadama amul. Léegi mu commencé ni di déplier wu, di def nii. Moo tax Yàlla wax ñoo tàllal suuf. Effectivement dañ ko déplier, dañ ko tàllal. Loolu tuuti suuf si sphère la, mais ci kaw sphère bi dañ cee tàllal.
Wal arda farashnaha.
Farashnaaha.
Fa ni'mal maahiduun.
Waaw kay, parce que lu comme damay comme ci nu laax buy baax. Ni muy defee tuf, nga gis muy jóg di génn di yaatu. Loolu mu dool di baax di yaatu, bu jëloon beneen couleur, da ngay jekki gis ko muy def nii di yaatu, di fees, di fees ba fees cin. Effectivement gis naa ko. Léeg-léeg kenn du am jotu mën a tontu ñëpp.
Dëgg la.
Effectivement.
Ndax nit ñi ala kulli xaal, loo wax mu am ñu weddi. Ñee weddi nag, ku ci nekk ak la ko tax di weddi. Am na koo xam ne xëy na moom da ngeen a bokkul lu ngeen gëm, moo tax. Moo tax lool boo ne woon Yàlla am na sax mun la waxoo dëgg.
Boo ne ko, boo ne gis nga nit ñi, boo leen waxoon ne géej gii xorom lay saf.
Waaw.
Ko xorom lay saf ci yow.
Waaw kay, mu ngoog.
Commenté ko.
Loolu mooy bi ci jëkk.
Waaw.
Waaw, am na ci ñoo xamante ni si ñoom xëy na yow yaa leen neexul rek.
Effectivement.
Am na leneen luñ la ëmbal lu tax ba yow.
Dëgg la.
Loo wax rek ñun la ay ca. Waaye dañoo xamul, ñenn ñi nag dañu xamul. Ñooñu moom di nga mën a wax ak ñoom parce que ñoom dañu xamul rek, mais boo leen expliquer ñu comprendre. Dañuy wax ñoom ni koor amul woon, ndax ñoom seen xel. Xam nga ki gàtt xam-xam nii kuy toog ni naan koor amul woon, koor amul woon, te nga gis ni Yàlla wax ni dagal na lañ ci yéen koor comme niñ ko daganale woon.
Ca ñu jiitu.
Ca ñu jiitu. Aaya ba mooy lan?
Ah, Allahu akbar.
Indil ma aaya bi.
Yaa ayyuha alladina amanu.
Waaw.
Kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum.
Waaw, xanaa léegi Waaw, xanaa loolu sëñ bi.
laallakum tattaqun.
Waaw.
Leer na.
Alquran la de.
Ku ne xam ne ni koor dafee jiitu ñi mas a ñëw yépp, yonent mas a ñëw, Yàlla xamal na leen koor ñuy koor.
Dëgg la.
Aadama bi mu toogee di jéggalu boromam pour Yàlla jéggal ko, dafa bokk mu inventé ci xelam ni naa toog 30 fan yoo xam ni du ma ko lekk bëccëg, guddi rek laay lekk, naqarloo ko sama bopp pour mettitale ko sama bopp pour Yàlla jéggal ma. Aadama moo njëkk a woor ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Xanaa nit ñàkk xam war ngaa xam loolu. Ànd ca ak Xawa ñuy woor. Aadama kenn da koo njëkk a sujjóot. Moo njëkk a sujjóotal Yàlla, kenn njëkku koo julli. Yonent yi fi jaar dañ daan julli ñaari rakkaa ñëpp. Waaye suba ak ngoon rek la daan doon, maanaam du cinq cinq julli, deux julli la, mais bu ci nekk deux rakkaa la, suba ngoon, comme nam ko waxee woon.
Ca Zakaria.
Zakaria.
Waaw.
Waaw kay.
Fa xaraja ala almihraabi.
Fa xaraja
ala qawmihi min almihraabi, waaw.
Waaw.
Fa awxaa ilayhim an sabbixu bukratan wa ashiya.
Bukratan wa asila rek moo mas a am. Moo daloon yonent Yàlla Suleymaan, moo dal ñëpp. Dañ julli ga nag amoon na différence. Xam nga da ngay dégg sax ñu la wax naa la, mais julli yonent bi nu muy dem di jëlee julli te da doon te julli na ca Baytul Muqaddas ci Jérusalem lu jiitu muy dem.
Effectivement.
Waaw, boobu julli googu ak bii niroowul woon.
Bokk kese.
Mais nag amoon na sujjóot, amul woon rukkoo. Da ngay taxaw kàbbar. Pourtant ba léegi.
Waaw.
Boo demee en Éthiopie, ci église orthodoxe yi, noonu la ñuy jullee. Ay chrétiens yoo xam noonu la ñuy jullee.
Naka?
Comme ni julli jullee, dañuy jóg taxaw. Damaa mënut a jóg taxaw def ko.
Waaw.
Waaye kon damay jóg taxaw wan la ko ni ñuy jullee. Dañuy jóg taxaw kàbbar, dem sujjóoti directement ci suuf. Jógaat taxaw directement, kàbbaraat. Noonu lañu daan jullee.
Xoolal Julli gii ñuy julli sax de, Mamadou.
Julli gii ñuy julli. Léeg-léeg nga toll ci situation ci julli gi foo xam ne dooru ko.
Waaw.
Ci kàbbar ba ngay jógee rek su joti.
Waaw.
Waaw, parce que booy jàng aaya boo xamante ne bii ni exemple Aaya bu am sajda.
sajda, waaw.
Wa yaxirruuna lil adqaani yabkuuna wa yaziduhum xushuu'a, wala nga yëg ci kaw.
Waaw.
Ida yutle alayhim yaxirruuna lil azqaani sujadan, imam bi day jógee ca kàbbar ga rek du rukkoo, da ko fay bàyyi, jubali ci sujjóot.
Effectivement.
Ndax nag aaya sajda la. Siggiwaat, delluwaat ca taxawaay ba, eggali aaya ba, doog eggali sa rakkaa bi, rukkoo, eggali julli gi.
Mi ngi noonu, macha Allah.
Nga ne am na ñoo xam ne noonu la ñuy jullee ci gaañ yi.
Noonu lañ daan jullee. Xanaa loolu nag, wax dëgg Yàlla, lu nit ñàkk xam, ñàkk xam, bu fekkee ne ñàkk xam rek la, war maa nga mën a xam ni Yàlla dogaloon na, daganaloon na, naka lañ koy waxee, farataaloon na woor weeru koor lu jiitu ngeen di xam weeru koor. Loolu xanaa nit lu nit kànkar kànkar xam nga ko, ndax Yàlla ko wax ci Alxuraan.
Dëgg la.
Doo ma weddi loolu léegi. Kon léegi tegal loolu, bu ma weddi loolu léegi, indil ma leneen.
Waaw.
Nee ma waaw, yaa amoon na waaye Aadama bokku ci, bu la neexee boobaa mënul ma la dara.
Wax dëgg Yàlla.
War naa ni ma amoon na waaye Aadama bokku ci. Mënul ma la dara.
Dëgg la.
Waaye Yàlla moom xamal na la ni koor dañ ko daan def.
Allah.
Aadama da ko daan def. Yonent fi jaar yëpp dañ ko daan def. Dañ daan julli naka si jëkk ñoom ñëpp, mais julli gee wuute woon rek. Am na ñoo xam ne seeni xeet daawuñ julli, mais yonent ba rek mooy julli. Moom la Yàlla responsabilisé, moom muy julli, mais ñi ko gëm du ñu julli, du ñu def dara, ñoom lañ koy topp noonu rek. Loolu moo amoon ala kulli xaal.